Donc
Ñàkk dafa metti.
Monsieur Ousmane.
Non, li ma ci mën a wax, témoignage bu mu bëgg njëkk a def mooy dama bokk dem bokkoon def benn émission ak Mbaye Jacques Diop Tëngéej ci les porteurs de pancarte 1958. Ñu wax ma ni moom ci la bokk, ma interviewé ko moom. Mu ni ma bis bi De Gaulle di jaar ci corniche bi, traag yi këram lañ ko dencoon. Booba ñu ngi jox ay jaget, jaget bi mu sol nee na ci poche yi ci la def traag yi. Bi ñuy génnee De Gaulle di sànni ci ñi sànni traag yi ci la bokk. Kon historien la woon ci wàllu woowu. Mais beneen des mooy ñun ñi nekk di liggéey ak doomam yëpp, ku ci nekk dalay bu dajeeg yow dalay wax ni liggéey bi yéen a ko yor, Youssou yoru ko, di la encourager ba mel ni moom mooy chef d'entreprise bi. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ci des mooy wax dëgg. Wax dëgg Yàlla moo ko santaane, mu man ko trop, doon ko def ci ñëpp. Doon naa commencé benn émission bu ma waxoon naa ko def ci moom, ma dem ci moom di waxtaan ak moom, mais dama mujj bàyyi émission bi ndax lim ma ci wax yëpp histoire la boo xam ne toogoon ci plateau def ko direct rek moo gënoon. Moo tax ci wàllu dëgg enseignement la, ci wàllu histoire fekke na yu bari. Wax naa la ci porteur de pancarte la bokkoon. Wax naa la aussi ni traag yi ñu doon joxe moom ci poche am la ko defoon, ci vestam la ko defoon, këram lañ doon denc traag yi. Kooku risque la woon, engagement la woon d'abord, citoyenneté ak dëgg, yooyu yëpp laa xam ci moom. Ensuite bon, ci kër gi nag mu nekk sunu waajur bu tajeeg ñun rek yeddu nu ci taxawaay bu nu war a taxaw ci Youssou Ndour. Merci.
Kon ñu ba tey ñu wéy ànd ak yéen jëlaat quelques réactions ci ñi nga xamante ne ay kilifa jege nañ lii di la famille Ndour. Ñu wéy xoos ci biir xool jëy ñu xoolaat quelques témoignages ki ko fii ñu aha aha aca bismillah Papa, yaa ngi en direct Sénégal 7 ci ay kaddu rek yoo yëkkati ci kilifa gi
Waaw.
Présenté wu.
Waaw, man la Kabou Gueye, El Hadj Kabou Gueye. Waaw, man maa nekkoon ak Youssou Ndour depuis le début, depuis le commencement ba léegi nii. Donc am na lu bari lu ma xam ci góor gi, ndax bu ñu yegsee fii mën naa wax ni Yàlla ak moom la, ndax bi ñuy nekk ci musique bi di tàmbale, on était très jeune, mu jël ñu encadré ñu. Donc ñun suñu différence ak yeneen musiciens yi moo doon ni ñun dañu amoon kilifa. Xam nga amoon ay jamono avant ñu yegg si, ñu bare kenn bëggul woon sax xam musicien ci yenn affaire yu dëgg. Musicien bu duggee sa kër, musicien na génn musicien. Bi ñuy egsee nag ñun peut-être yaa am na benn changement bu ci am. Waaw, ndax dëgg la sax ñi baax yi baax ba léegi, mais ñun daal bi ñu egsee y a eu un changement. Changement bi li ko indi mooy papa Youssou Ndour. Chaque jour Dieu ko Dieu fait bu ñu masaan di répété daf ñuy toogloo ñu toog dans la famille, mu commencé. Musique liggéey la, da ngeen fas jom, na ngeen jiital seen ngor, bu leen dara yóbbu, na ngeen xam ni àddina bi day jeex, lu ngeen mën a def it na ngeen ci boole jaamu Yàlla te respecté doomu aadama yi. Donc courage bi na ci ñun mooy bi na ci Youssou rek, góor gi moo ko def ci ñun. Cohésion bi nga gis ñu am ko, àndandoo bi ñu am nii, góor gi moo ko def ci ñun. Fu mu mën a gis nag ba léegi nii ba muy dem ndeysaan, fu mu ñu gis rek daf ñuy waat ñu toogaat ak moom, la muy daan wax la ñuy wax ba léegi. Góor la goo xam ni aussi vraiment comme ni ko gars yi waxee fii rek, moom dafa yàgg liggéey. Moom Youssou Ndour, il était, xam nga bu mu nekk le roi du mbalax et tout ça là, Youssou mënoon na ko jox, jox na ko sax lu nekk. Moom Youssou defal na ko lu ne, nee na ko papa liggéey bi, mu ne ko yow man damay liggéey, xam nga ni ma la wax. Donc un vieux mu nekk mag di liggéey, xam nga loolu rek exemple la. Góor gi daal vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu teeru ko àjjana firdaws. Waaw, àjjana firdaws ak famille bi yëpp ndeysaan, ñu leen koy jaale di ko jaar Sénégal yëpp. Jërë ngeen jëf, merci.
Kon donc voilà, mi ngi noonu ñu xool Seydou Gueye.
Waaw.
Ci mun digle nit ñi ànd, mu jël ñu ñun ñëpp nag jaboote ñu. Amul kenn koo xam ni dëkk nga Medina te xamuloo Pa Elimane Ndour ci jëfam ju baax, jëfam ju yaatu, jël ñëpp def leen doom. Di ñu wax lu la Yàlla mën na defalit, na nga fonk sa bopp, na nga liggéey. Donc pa bu baax la woon ci ñun. Kilifa la Medina ñàkk, kilifa la Sénégal ñàkk. Wolof yi nag nee nañu wayjur bu baax ci doom yi nga koy xoolee. Li ñu fi seede ci doom yi te ñun ñu bokk ak ñoom Medina dund ko, mën ko seede it, mooy ku baax la woon, ku yaroon njabootam la, te njabootam yemalew ko woon rek ci ñu sant Ndour. Képp koo xam ni màgg nga ci keppaaram, daf la jëloon def la doom. Donc dañu koy ñaanal Yàlla teeru ko yërmande, xare ko àjjana, di jaale Youssou ak njaboot gi yëpp, parce que mën nañ ko sax jaale suñu bopp, ndaxte moom daf ñu boole woon ci njabootam. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre Seydou Gueye, moom dafa yëkkati ay témoignages yéen a ngi gis. Ah Dieye, ñu wër ci biti xool, peut-être ñu amaat quelques autorités bu dee demaguñu. Bouba Ndour ngeen di seen noonu ak mbokk yi ak jegeñaale yi. Tey gis ngeen ñu ngi noonu ba tey daanaka.
Maam maam kaa jël sa maam, kaa jël.
Ah, sunu maam, maam Mbour, maam, ay kàddu rek looy yëkkati si témoignage ci kilifa gi.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, àjjana yu gën a kawe kawe. Ku baax dem na, ku baax dem na, amul Youssou Ndour kenn ku sikk koo xam sikk ku gisuma ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Baax na, jërë ngeen jëf.
Donc